وما تراه فتاة فيه إحساء.
بيني يا سيدي يا لله شفيع
يا رسول الله شفيعنا يوما
ينادي المنادي في الوعد.
سقب مدينة لولا الغشاوة ما لت أنفسنا فرت إليه تبديل غرس الحب بغداد.
ماما بيني يا سيدي يا لله شفيع
يا رسول الله شفيعنا يوما ينادي
ينادي المنادي في
Sama wax ni haazal
سقبت مدينة فيه الأدلة تكفي من سيادته، فكم بادت مدحات للبدر غراء.
Sa maam Sëñ Babacar nee na lii wone ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sang la, ne dafa bare ñu nga xam ni bokk noog ñoom diine, ñu am ak ñu am ñeewent si moom. Xoolal li nga xam ni Claude Cain wax naka, man Claude Cain moo doon son professeur à la Sorbonne. Waaw, moo doon le professeur de la chaire de la Sorbonne, l'histoire de l'Orient jusqu'à l'Empire ottoman. Te du woon sax catholique, du woon dara, c'était un marxiste, mais mu am cofeel si yonent bi. Ah, Lamartine nekk l'un des plus grands écrivains français, bind si yonent bi lu nga xam ni lii am na ñu nga xam ni soo leen ko waxee danaan yonent bi bind, Lamartine bind ko. Bernard Shaw, Goethe, ñoom ñëpp di bind lii sa maam Sëñ Babacar wax, am cofeel si yonent bi, bind ko, témoigner ko. Waaw, te Yàllaa ko jëkk wax si Alxuraan. Waaw, nan la ko waxeeti? Wala tajidanna aqrabahum mawaddatun lilladina amanu alladina qaalu inna nasara zalika bi annahum qissisina wa burhana. Ah, voilà, Yàllaa ko wax ni am na ñi nga xam ne ñoo nu gën jege, am na ñu nu sori, bugguma si indi problème, waaye ñi nu gën jege mawadda si wàllu cofeel, wàllu respect. Nee na alladina qaalu inna nasara, ndax dafa am ay archevêque ak ay prêtre yu fa nekk, wala annahum la yastakbiruuna, amuñu benn rëy bu nekk si ñoom, lépp lu nu gis dal moo la koy wax. Waaw, lama ra'aw bahira. Waaw,
لما رآهم بحيرا قال يلحظ لحظا شديدا ونظارا إلى الإمام.
ممدودين على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عيم.
يا رسول الله لما رآه بحيرا قام يلحظ لحظا شديدا ونظارا إلى الإمام.
مولودين على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام.
أجمعين بنا لخطيا لما تحقق ما قد قال لعامه رددنه فأولو المكر فيهما.
bi mu amee juróom-ñetti at la ànd ak Baay taxam Aba Talib muy dem Syrie. Bi ñu demee ba fi nga xam ni foofu la Bahira nekk, Baxira daal di yërndu ci kaw escalier bi wala ci kaw perong bi, gis leen, mu wàcc ci suuf jël leen, ñu daal di ñëw. Musu ko defal kenn ci àdduna. Xëy na dafa am lu mu yëg, mais convoi dañ naan paas yoonam nekku ci ñoom. Waaye Yàlla xiir ko ci mu def loolu, wàcc yéege leen ba pare, mu seet ni xale bi àndoon ak ñoom dañ ko bàyyi ci suuf. Mu leen: mais xale bi, pourquoi ngeen bàyyi ko ci suuf? Ñu ni ko daf ñuy garder suñu bagage. Mu leen ëpp na garder bagage, dem leen jëli ko indi. Biñ ko jëlee indi, mu koy xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool, posé ko ay question. Su ko posé question, yonent bi tontu. Bi mu demee ba xam ne li mu foogoon am na, mu ni Aba Talib delloo ko fi mu jóge woon. Waaw, mu ni ko ahlul makri fi himami, c'est-à-dire lu waat waaw naan ñi ngi koy gasal. Waaw, ñi ngi koy gasal, expression Tiwaawan la. Su nan da naan ñi ngi lay gasal. Waaw, mu ni ko delloo ko, ñi ngi koy gasal. Waaw, ahlul makri fi himami. Mais kooku am na cofeel, mënoon na ko si bañ fekk bokk noo moom diine, mais am na lu mu yëg, parce que ñoom dañ daan liir téere yu mag ñi. Xam na ni am na benn yonent bu ñuy xaar war na ñëw tôt ou tard. Bi mu gisee li nga xam ni moo xew si yonent bu ñu ma xëy na ki ñu doon xaar kii la, mu ni nag Abu Talib delloo ko fi mu jóge woon. Day dëggal. Waaw, li tajidanna aqrabu nnaasi mawaddatan lilladina amanu alladina qalu inna nasara. Donc soo gisee li Lamartine wax, Goethe wax ko, Bernard Shaw wax ko, Claude Cahen wax ko, Claude Hadas wax ko, ñëpp bokk noog ñoom diine, à part Claude Hadas bi nga xam ni Ibnu Arabi moo doon sëriñam, si moom la tuubee. Soo dee lire texte yi, waaw, dangay waaru si nan la ñu bañee bokk ak ñun diine ba pare di xalaat loolu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax sëñ Babacar bi mu waxee ni catholique yi nekk fii si armée bi, man Babacar Sy garanti naa leen. Waaw, ñu nekk nag si lu nga xam ni lu doy waar la. Ñu war xool ñun fii sunu réew mi nan lañ si liggéeyee, fexe ba li fi mag ñi bàyyi rek ñu bàyyi ko fi, li fi mag ñi bàyyi rek ñu gën ko fonk. Waaw, loolu nag dama ni woon sëñ Cheikh, gannaaw sa waxtaan bi nga xam ni plus structuré ak xam-xam bi nga si génne, almarajaat yi nga xam ni moom nga génne, dama ni woon damay junj tuuti rek bàyyi. Waaye nag maag sëñ Cheikh bii ñoo nekkoon si 90 minutes yi ma jëlee fii. Su ñëwee gis ma fii ma toog di wax sax, dafay xaar, dafay wax mais kii fan la jëlee force bi muy waxee. Waaw, Cheikh na ma def sëñ Moustapha, loolu rek laa mënoon génne, te bu ñu ko génne itam difficulté bu rëy la. Ñuy seet rek ngeen bàyyi xel lim leen wax si ñi nga xam ni ñoo bëgg ni gàmmu Tiwaawan dootu fi amati, màggal Tuubaa dootu fi am, mooy ñi nga xam ni ñu du temps de Abraha ñoo waxoon dañuy toj Kaaba gi. Ñëpp xam nañu li si xew. Ñoom nag foofu la ñu toll. Waaw, ñu ñaan Yàlla ñu gën dëgëral pas-pas yi bi hadi rasuli likay nastatia an nuwajjiha al ajyal muqbila insha Allah. Kooku Yàlla mën na ko, mag ji liggéey nañ ko. Waaw, asas baa ngi fi. Si Hajj Malick li mu liggéey doo def ni rek mu génn. Si Hajj Malick dafa toog sacrifier vie am, Lu nga xam ni moom la àdduna bi yëpp soxla, xam nga mooy lan? Mooy le développement du capital humain. La ilaha illallah. Human capital development. Waaw, tanmiyatu mawarid bashariya. Loolu la Seydi Hadji Malick def. Tey le problème numéro un de tous les pays du monde mooy le développement du capital humain. Seydi Hadji Malick dundam yëpp développement capital humain la. Même séminaire yu Njarnde ba, c'est le développement du capital humain. Séminaire yu Njarnde moo tax lii xew-xew ba tey, le développement du capital humain. Seydi Hadji Malick loolu mu liggéey bi mu demee, la ilaha illallah, ñi mu bàyyi gannaaw sëñ Babacar, li mu wax ci xilaasu zahab bi Alaaji Malick bind, yaa man ata bi xilaasi.
يا من أتى بخلاص فايق دررا قد جئت ما يجب السودان والغرارا.
يا من أتى بقلاس فائخ دررا قد جئت ما يجب سودان والغررا.
زينت مزنا على خير البرية من قد أنزل الله في أمداحه سورا.
يا من أتى بقلاس فائخ دررا قد جئت ما يجب سودان والغررا.
قد سغت في سيرة المختار شافعنا ما يخجل الجوهر الياقوت والدررا.
يا من أتى بقلاس فائق دررا قد جئت ما يجب سودان والغررا.
فالله أكبر جل الله وخالقنا سبحان من زين الأخلاق وسيرا.
يا من أتى بقلاس فائق دررا قد جئت ما يجب سودان والغررا.
دررا فالله أكبر جل الله وخالقنا سبحان من زين الأخلاق وسيرا.
Xoolal xoolal li doy waar ci kër Alaaji Malick radiyallahu taala anhu. Da ngay bind sa benn œuvre littéraire, waaye la critique littéraire génnul famille bi. Sama si Hadji Malick fi nihaayati xilaasu zahab mi ngi gotti boppam, waaye lu mu gotti gotti boppam, sa maam sëñ Babacar yëkkati woon ka si xasida bii ngay way. Waaw, sa maam sëñ Babacar si boppam day gotti boppam. Haza ubayduka inda albaabi yaqra'u.
خليفان هذا عبيدك عند الباب يقرأ وليس يعلم إلا أنت من حاه.
خلفين عمد ما زاياو بل دارت زواياو. عمد ما زاياو بل دارت زواياو.
لقد جاك هذا عبيدك عند الباب يقرأ وليس يعلم إلا أنت من حاه.
خلفين عمد ما زاياو بل دارت زواياو. عمت ما زاياو بل دارت زوايا.
قرقين إن المعلل أعلى في المياه سرقيس من جاءنا قد ربي وأفشاه.
عمد مزاياه بل دارت زواياه عمت مزاياه بل دارت زواياه.
سمعني هذا عبيدك عند الباب يقرأ وليس يعلم إلا أنت من حاو.
Xoolal ni mu gottee boppam ni ko haza ubayduka inda albaabi yaqra'u wa laysa ya'lamu illa anta man haaw. Waaw, ñoom noonu la ñu joxe dans le développement du capital humain. Loo tagg, loo am kàttan, loo am xam-xam, loo am daraja, am na à un moment si seen biir woy ñi ngi wàññi seen bopp. Waaw. Inna al qasidata hazihi moom laa retrouvé wul.
إن القصيدة هذه من مريد أبي فيض الإله أبي بكر أخي الهوني
قطب الوجود الذي أتى ولاية ربي وأدو بين الماء والتين.
لخشاك هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبل وأهل
الضيف والنون.
لخشاك هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبل
وأهل الضيف والنون.
الحمد لله
لما خسنا كرما
هذه المآثر في
في سر ومعزول.
خلفنا فمنيتي صاحي
فغت في طريقتنا
فهي المنية فيها
في هذاك محمود.
لخشاك تقبل الله
ربنا سي
دعوتنا، تقبل الله دعوتنا، تقبل الله دعوتنا مما نحب به.
ربنا سي ربنا سي آمن بجاي ياسين.
لخشاك بجاي ياسين.
آمن بجاي ياسين.
وكي بجاي ياسين.
آمن بجاي ياسين.
وكي إن القصيدة هذه من مريدي أبي فيض الإله. Góor gee baax waa réew mi bu leen ko nas nasal, bu leen jàngit ba ca kanam ngeen lem.
mooy aaxil
Innal qasidata hadi min muridi abi faydil ilahi. Góor gee yaru
mooy aaxil ooni.
Mu ne innal qasidata hadi min muridi abi faydil ilahi abi Bakrin axil huni.
Axi xuuni la wax. Xool ni, waaw, xool ni mu gottee boppam. Waaw, waaye nag foofu la ñu jaar nànk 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 ba tabax li nu tabax fii nag. Waaw, sëñ Moustapha, man li may ñaan rek mooy bu ñu desee puso bi mu réer, te du réer incha Allah, parce que dafa am lu ko laytaay. Laytaay mooy lan? Mooy liggéeyu baatin. Sam baay dafa ma daan wax du yéen. Benn aaya bu sëñ Moustapha bëggoon. Sëñ Moustapha en 1958 la def benn conférence, benn ziar général 58. Il y avait 247 daayira gannaaw sëñ Babacar. Sëñ Babacar 57 la moom.